Ma ñëw ci Cheikh Omar Diagne, muy koo xam ni ànd nañ ci yu baree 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 bari. Lii may wax it, ma seede ko te jëmmi Yàlla tax ma koy seede, ndax kenn du ma fekk ci sama bàmmeel, amul mbindeefu ma ciy fekk sama bàmmeel. Cheikh Omar jël na ay position yu bari yoo xam ne si ànduma ci ak moom tey, ànduma ci ak moom ëllëg, te cautionné wu ma ko aussi. Waaye Cheikh Omar, maanaam nga gis nit ku ko ëpp yitte ci lu baax jafe na. Loolu Yàlla tax ma koy seede, te loolu daf ko jëflanteeg man, te nag wa ma shahidna illa bi ma alim na. Cheikh Omar doon na fi, nekk na fi diir bu yàgg boo xam ni yor na oto, te lii dama koy seede ngir jëmmi Yàlla rek a tax ma seede ko. Cheikh Omar daanaka otoom sama disposition la ko defoon. Nga xam ni dafa ni ma yitte yi ngay dox dafa ëpp solo man li may dox, ba foo soxlaa dara wax ma, ma yónnee la oto bi ak chauffeur, te buy ñëw dana ci defaale plein
Jàllale TV.
essence ba mu fees.
Jàllale TV.
Te lii bi mu koy def, bokkuma ak moom tarixa ci ñiy wax ci loolu, bokkuma ak moom tarixa, waaye xam na lu ñu boole loo xam ne xam na ko, ma xam ko, te loolu yi tamit man war na ci ma seede ko, àdduna sépp xam ko, ak yeneen yu baree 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 bare. Kon bu ñuy wax it, man li ma xam ci moom, du ma déglu lu kenn xam ci moom, li nit di seede ci moom, li ma xam ci moom laay seede. Terewut nag bari na position yoo xam ni ba mu ko jëlee, am na nit ñu bari yoo xam ne dañ may reproché loolu, lan moo tax waxu leen ko dara. Man li ma wax ak moom, koo xam ne si boo ko wooloo mu ñëw wuy si la, boo ko soxlaa toog ak moom, boo ko waxee mu déglu la, kooku wax dëgg Yàlla la may wax ak moom soxlawuma ko wax ci pénc mi. Loolu mbir la moo xam ni tamit il faudrait que nit ñi bàyyi ko xel. Waaye waxtu wu ne ñuy wax ak moom ba yàggul dara, loolu danaa ci dellusiwaat tuuti, te ba yàggul dara rek am na mbooloo moo xam ne yebal naa ko fa ñu dem waxtaan ak moom. Kon loolu ci boppam pour ni ko na nga bàyyi xel li ngay wax ak ni nga koy waxe, ndax man dama jàpp ni boroom xam-xam bu fekkente ni dafay wax, mën naa fexe ba message am ñépp dégg ko te du blessé kenn, du heurter kenn. Man loolu laa jàpp. Yàlla xam na ni man dey duma ko tey mukk di tooñ kenn, duma ko tey mukk. Ku mu neex nag, lu la neex mën nga ma koo taxe, waaye lu ma waaye taxe, laata nga ma koy taxe, jéggal naa la ngir jëmmi Yàlla, te jox naa la rendez-vous ca bis penc ba. Lii ñuy xeexi tamit, maanaam ñu des ci ñun képp ak mbooloo mi ànd ci ñun lañu yamale. Loolu moom faaw mu leer ñépp, maanaam mbooloo mépp jóg ànd ci ak ñun ak mbooloo mépp toog seetaan ñu lanu yamale képp, ndax xam na ni lii dimbali nekkul ci man, nekkul ci yéen, ci Yàlla képp la nekk. Bu ko soobee mu dimbali. Te dañoo bëgg lu baax moom dong ngir jëmmam a tax ñu koy bëgg. Kon bu bëggee lu baax loolu sotti, moom Yàlla dana ko sottil. Na muy def ba sottil ko nag, moom xam na ko. Ñun nag ay jumtukaay dong lañ ci biir loolu, waaye loolu yi tamit ñoo ngi koy fàttali ñëpp bàyyi ko xel. Man Cheikh Omar, li ma xam ci moom mooy bañ lu bon jaral na ko tempsam. Li ma xam ci moom, bañ lu bon jaral na ko alalam. Li ma xañ ci moom mooy bañ lu bon jaral na ko xam-xamam. Bëgg lu baax tamit kazalika. Terewut nag am na ay sortes yu bari yoo xam ne si def na ko, yoo xam ni man cautionné wu ma ko, ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, te loolu wax naa ko ko, te ñi xam di ma dégg, rawatina waa Ànd Sàmm Jikko Yi, xam na ni loolu wax naa ko. Waaye man jàpp naa ni Cheikh Omar du ku ñuy sànni, man jàpp naa ni Cheikh Omar du ku ñu war a seetaan, ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu wax ni sa mbokk bu tooñee na nga ko dimbali, buñ ko tooñee na nga ko dimbali. Te nag fu yëf yi mën a yegg, te jàppuma sax ni adversité dafa am, jàppuma lool, waaye mbir yi fu mu mënoon a yegg sax, wax dëgg Yàlla war nañu it ni delloo suñu xel ci lan lañu yonent bi wax ci situation bu ci nekk, ndax nag ci moom la ñuy sukkandiku, ci moom la ñuy tibbe. Te gis ngeen ni kat ku mel ni Cheikhul Xadim li wax: kanzul kitaabu wal xadiis wal adab, laa chamqu fidatun wala chamqu sahab. Lii sama alal di sama gànjar daal ma koy waaje mooy téereb Yàlla bi ak Xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay teggin. Du ngeen ma fekk mukk ma dajale wurus, du ngeen ma fekk mukk ma dajale xaalis. Loolu nag lu am solo la ci. Kon suñuy tegtaluwaay xam nañ ko, suñu melokaan it yar ak i teggin la war a doon. Kon nag vraiment maa ngi ñaan mbokk yépp ci ñu delloo si waat xel yi, xam ni am na lu nekk suñu kanam lu ëpp solo loo xam ni dañ ko war a bàyyi xel. Waaye nit ñépp it xam ni ñun bu àdduna sépp maase woon bëgg ñoo diaboliser suñu kilifa diine yi, ñun tey keroog lañ leen di gën a fonk, keroog lañ leen di gën a naw, keroog lañ leen di gën a téye. Àdduna sépp laa wax nag. Kon képp koo xam ni activiste nga, yaa ngi yëngatu ci loolu, rawatina benn forme d'activisme bu ma gis loolu boo xam ne si xëy na wax wax ju dëgër la, wax ay saaga la, loolu mbokk yi du régler dara, réglé wul dara. Nit boo bokkee ci société, war nga fexe xool société boobu lan nga ca mën a participer, wàcc ko fa ba ëllëgi si biir bu ñu demee ba waxuma say doom mais say sët sax nekk fi, say wax ak say jëf ñu mañ koy nettali. Loolu nañ koy bàyyi xel, li nga xam ne dikkagul ëllëg, te kenn ku ci nekk ci yéen ñi mën naa doon ëllëg ay responsable bu rëy wala mu yor ay responsabilité yu rëy ci biir réew mi wala ci biir Afrique wala ci biir àdduna. Kon loolu tamit ñoo ngi koy bàyyi lu xel, xam ni nit su xisee yilif ñaari nit, kooku buñ ko xeebal kilifteefam googu, buñ ko ko xeebal. Loolu yaakaar naa ne lu am solo la, ma bëggoon ko wax. Mbir mi nag, ñun bi mu amee rek sur le champ, man jokkoo naa ak ay avocat ngir ñu dugg ci dossier bi, ndax ñun suñu tegtaluwaay yàgg naa ko wax, man ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké lay tegtaloo. Dafa am lu am solo lu mu waxoon, dafa ne du ma teg sama tànk foo xam ne du sama bët a fa jiitu, du ma teg sama tànk foo xam ne du sama bët a fa jiitu. Ginnaaw mbir am na te ñun dañuy xeex lu bon, te wax dëgg Yàlla yi tamit bu ñuy xeex lu bon, man mii su ma juumee dama koy nangu. Kon loolu tamit su dalee ci ku ma àndalit dama koy nangu. Su ma juumee man, waaye su dalee ci ku ma àndalit dama koy nangu. Duma def mukk lu dul dëgg te di ko tey, jamais duma ko tey mukk def ko. Te lu ma def, ñi ma xam day xam nañ loolu. Lu ma mën di def, soo ma ci interpellé it danaa ni tekk déglu la, ndax damaa jàpp ni li tax nga interpellé ma, donte dangaa tàmbali ci saaga ma sax, damaa jàpp ni xëy na bëgg lu baax tax nga def ko, xëy na loolooy sa méthode. Donte nag am na méthode yuy tax boo ko defoon ak keneen la nga doon lijjanti ab safaan moo cay juddu, waaye man personnellement laa wax, awma problème boobu.
Jàllale TV.
Waxuma loolu, vraiment waxuma loolu. Kon mbir mii bi ñu ko amee rek, naka jekk dañ ni nañu gëstu dëgg-dëgg mbir mi lan la. Ñaari possibilité yi moom moo am ci sama gis-gis. Benn bi mooy bu fekkee dafa am ku mu séqal, kooko jàpp ni daf koo tooñ. Ndax man nag wax dëgg Yàlla, yéen ñëpp war ngeen a xam ni dossier bi, wax dëgg Yàlla, ñun lu nekk ñoo ngi ko ciy wax, lu nekk ñoo ngi ko ciy def, te man indi luñ ma convocation. Léegi nag su fekkente ni nit benn sénégalais dafa jàpp ni dañ koo tooñ, sénégalais boobu donte daf ñuy xeex ñun Ànd Sàmm Jikko Yi, am na droit dem ci yoon bu ko neexee. Ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi, buñ ñu tooñee yi tamit, bu fekkee jàpp nañ ni mënuñoo muñ, am nañ droit dem ci yoon. Combat de principe la. Man de lii laa jàpp. Damaa jàpp ni man su ma tooñoon nit, nit kooku su ma mënta jéggal, am na droit dem ci yoon. Man mii tamit, keneen ku ma tooñ, su fekkee mënuma ko jéggal, am naa droit dem ci yoon. Gis nga, lii position de principe la boo xam ne yaakaar naa ne débat amu ci, discussion amu ci. Kon nag su fekkente ni loolu la, ñun danañ taxaw. Ay avocat jël nañ leen léegi nii rek, maa ngi jokkoo ak avocat yi, ñu xamal ma ni ma Cheikh Omar danañ ko entendre à 14 heures au deuxième cabinet, juge d'instruction bu deuxième cabinet muy Mamadou Seck, moom moo koy entendre. Waaye charge yi ci boppam la ma wax ni ma xamaguñ ko sax, lan lañuy teg ci kawam xamaguñ ko. Xam nga loo xamagul it Mën a goo cee wax, ndax loo ci wax mën ngaa indil sa bopp, dugal sa bopp ci loo xam ne si demeewul noonu. Waaye su fekkente ni état moo ko bëgg a neutraliser wala moo ko bëgg a jaay doole, loolu moom du jàll tey, du jàll ëllëg. Su fekkente ni loolu kese la, maanaam du jàll tey, du jàll ëllëg, donte am na ak différent ñu baree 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 bari, waaye ñun danañ ci engagé wu, danañ ci taxaw. Ndax ni ma waxee ni ànduñu ci kuy tooñ, noonu lañu waxee ni ànduñu ci kuy néewal nit doole, noonu la ñuy waxee ànduñu ci koo xam ni tamit maanaam da ngay bëgg a manipuler la justice, loolu na neex nga bëgg koo def. Loolu ça ne passera pas, maanaam moom du jàll. Wa illaa boog kaso saye boo ñu xam ni man nañ ma fa wutal place ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, mais loolu ça ne passera pas. Bu fekkente ne noonu la war a demee, bu fekkee dañ ko bëgg a jaay doole dong laa wax, ay manigance la ak yu ñu bëgg a tëral yoo xam ne dañ ni léegi nañ ko def leneen a tax. Su fekkee nag keneen la séqal, kooku am na droit yóbbu ko. Te bu ñu fàtte mukk ni moom am na avocat muy maître Khoureychi Ba. Ñun am na ñaari avocat yoo xam ni man personnellement ma wax ko àdduna sépp dégg ko, muy maître Bokar Arfan Ndaw ak maître Moussa Sarr. Ñoom ñaar ñépp dugg nañ ci biir dossier bi, wax naa ci ak ñoom ba ñoo ngi ci dugg ni pour ñu taxawu ko, jàppale ko. Kon nag suñ koy woo instruction bu ñu demee tamit, ay avocat am dañuy taxawal foofa. Moom yaakaar naa ni danga maa accusé, danga maa tuumal lii lam ca wax. Bu demee moom Cheikh Omar wax na lu leer ni moom am na ay lay yoo xam ne si mën na koo firndeel. Kon yaakaar naa ni foofu lu fiy nit di tiit moom, wax dëgg Yàlla, jàpp ma ni am na. Su fekkente ni nag ñoom dem nañ foofa, ay avocat am génn xamal ñu ne ni lii dañ ko bëgg a jaay doole, dañ ko wan leneen, bu boobaa ñun danañ taxaw, danañ taxaw, ndax duñu nangu tamit ñu koy jaay doole, bëgg koo faagagal parce que rek jaay nañ ko doole.
Jàllale TV.
Waaye nag encore une fois ma woowaat sama fàttali sama bopp, fàttali mbooleem ñi nga xam ni ñëpp nee nañu dañoo bëgg lu baax wala dañoo bañ lu bon, fàttali mbooleem ñi nga xam ni tamit nee nañu dañuy xeex lu bon, nañu xam ne xeex lu bon du bett mbir rek, du mbirum góor jigéen kese. Lu bon du ak càcc kese, lu bon du injustice kese, lu bon du jaay doole kese. Man gëw ma ni on doit combattre le mal par le mal. Maanaam lu bon, man jàpp ma ni des ko war a xeex ak lu bon. Loolu moom je le dis et je le réitère. Kon nag loolu la ma wax ni le 24 février bi jàll, adressé naa benn correspondance l'Assemblée nationale du Sénégal, bind pour ni leen nañ retiré wu ci PGA. Le 24 bii passé, adressé naa une lettre au président de la République au nom des signatures des khalifes généraux, ni ko nay arrêté agenda bi ñuy doxal ci biir réew mi. Adressé naa ce même 24 là le directeur général de l'UNESCO, ni ko éducation 2030 bi mu bëgg dugal Sénégal ak di ci def ay pression, loolu na ko arrêté au nom des signatures des khalifes généraux ak kilifa yi ko signé waat. Waaye tamit saisir naa le 24 février bi passé le secrétaire général des Nations Unies à ce que mu arrêté moom tamit pression yi mu def ci Sénégal ak yenn démembrement yi, à savoir le Comité des droits de l'homme des Nations Unies ak ñeneen ñi ci des, ngir bëgg a weñ loxo Sénégal fi mu nekk nii pour duutal fi seen agenda bi. Kon ñun la ñu doon wax tey jii lañ ko gën a wax, la ñu doon jëfit fañ taxawoon tey lañ fa gën a taxaw.
Jàllale TV, xibaar yu wér te wóor ci daar daar.
Mbokk yi ñuy teewlu ci Jàllale TV, fii la ñuy taxawandeeg yéen, di leen wax bu leen fàtte benn yoon abonné ba noppi daal di bës ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen a rëcc ci suñuy programme.